Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci Alxadimiya, ñu ngi fii tey ci kër Sëriñ Mbàkke Jaxate, ñu gën koo xam ci Sëriñ As Jaxate moom Sëriñ Amsatu. Ñu dikk fi tey nag ngir Sëriñ Maam Moor moom Seex Mamadou Fadal mi nga xam ne moo wàcc liggéey fan yi te doon jànge fii, te Sëriñ Falilu joxoon ko Sëriñ As mi mu fi doon jànge. Tey ji nag ñu bëggoon sëriñ bi yëkkati ay kàddu yu seere, ndax moom mi ko doon jàngal ak xamoon ko, yan seere lan mën a defal ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Sëriñ Maam Moor moom Sëriñ Falilu. Sëñ bi, ginnaaw buñ la ko jaalee, siyaare la ko, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di xam ne ku sori woon ci yow, ku amoon solo ci yow moo wàcc liggéey. Ñu bëggoon na nga def ci ay seere, ginnaaw yaa doon ab sëriñam bu ko doon jàngal, yan jikko nga nu mën a wax ci jëmm jooju?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Bokk yi, maa ngi leen di seeral ne Maam Mor mii nga xamee ne moo dem wëcc na fi gannaaw, bàyyam dafa amoon ci moom yaakaar lool. Bi nga xamee ne mat naa dal, daf maa woo ba dikk, mu bind ca àlluwa ja sanuqri'uka falaa tansaa, tekki alfattaahul aliim xasa wa jalla, bismillaahi rahmaani rahiim. Loolu moom laa xam ci loo xam ne baayam ci boppam tàmbalee na ko njàng ma. Yàlla def na it tawféex, daf ma ne woon damaa bëggoon nga dimbali ma ci liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ci moom, na xam na yaru na nekkub taalibe. Bu ko kenn xàmmee ñi nga xamee ne ñooy ci kër ga di ay dongo yu wut xam-xam te ñu leen teg ci yoon. Fii ngay nopp ci moom daal, bu kenn kenn mooy xam, bu kenn xam mooy kan. Daaw doon noonu ci waxtaan mu ne léegi léegi ñëpp xam nañ ne maa may kan. Ba ma noppee ci moom, fii ngay nopp ci moom, bu kenn xam mooy kan. Nay ànd ak yow ca tool ya, nay def la dongo yee def lépp, nga defaral ma ca la nga xamee ne moom laa kii. Ndax Alaaji li tax ba xam ne du ma bon, daf ma ne sa jëmm ji laa xemmeem, moo tax ma di la jox sama doom ji. Ginnaaw nag man ko boobu jàpp naa ne du ma dara, te xam naa kon nee na xemmeem na ma. Kon la dafa xam ne li mu bëgg ci boppam Yàlla na ko defal, mu jaar ci loolu, te man it danaa defaru. Ndax ku ñuy xemmeem kër ngay defare te doo defaru amul. Kon man day mel ne que saak defaru ci boppam mi ngi tàmbalee ci sama digganteeg Sëñ Fallu, mu tàmbalee ci Maam Mor mi nga xam ne moom la jéggale woon. Woo ay ndeyam ba ñu dikk ak yëpp, mu leen jox naa ko seen mbokk di sama mbokk, bu soobee leen ci bëgg lépp dana ko ci am. Ñi ko fekk ci ay rakkam ak doomi nijaayam ak ñeneen yëpp bari nañu, ñu indi leen ci man. Moom mooy ki nga xamee ne ci boppam lu ne ci moom luy jóge ndeyjoor ci man la ko Yàlla jaarale. Maa ngi fàttaliku aw lu xewoon moom, lu xew, lu waroon a xew ci moom. Sëñ Fallu nekk fi, ma nga Ndindi. Bi mu dikkee ma ne ko aman ne nangam nangam, mu ne bu ma déglu ci moom dara, bu ma déglu ci moom dara, yow sa jëmm ji laa xemmeem, te it xala kuréel loo cee def rek loola mooy la tax ma jox la ko. Moom nag def na koo xam ne kii Yàllaa ko dimbale, ndax dafa mel ne baayam loolee mu bëggoon daal, dafa ne day lu Yàlla dogal ba noppi mu jaarale ko suñu diggante. Bi mu fi nekkee, ñu fi nekk ci ñi mu fi nekkal ñëpp, dafa wëlbati ko moom, xamul mooy comme li baayam waxoon. Bay sax def na ko, def na lu nekk. Te man o yoruma saa toolu boobu, toolu sëñ ci laa daa dem, waaye dama daa nag moom maay jëwri ni ñi liggéey ci tool yi, da ci liggéey def yëpp yi feer yoon bi yàggutoo. Am na jigéen ju ko noonu man de sëñ bi dama ko mën a kaa yaa ma xam, waaye xam naa la, ndax sa kër ga ba mu nekkee pàkk ñu di ca bay basaab, bokk naa ci gone yi doon bay ca basaab wala yëpp loolu pàkk moom jëm ko loolu li ma kaa rek. Waaw, dama bëgg nga xam ne xam nga ma mooy jigéenu Moustapha Lo. Moustapha Lo mi nga xam ne ñoo bokkoon yaru fi ci kër gi, doomi sa yëru Lo. Waaw, bu ko defee nag kon day mel ne que moom ci yëm boppam da doon ndab loo xamee ne dañ caa war a def te du senn. La bàyyam bëggoon nag mu defal ma ko ca, ma def ko ca. Kon damay leen xamal ne kon moom ci yëmi boppam Dafa ku gudd fan la. Ndax ba mu jógee ba ni mu delloo kër baayam, xaat rek la ñuy wax. Duñ jàpp mukk ne war naa àgg ca nangam. Wala yi xaat ak xaat def na nangam yu fan yooyu. Bu ko defee nag kon ndax xam-xam lu jaagin muy loo xam ne lii da ngay jàng muy bëgg a tus ko ne. Boo dee bokkee, boo nekkee nabul xam-xam, loo jàng xam ko. Loolu moo ci nekk. Kon nag li gën a wér moo di boroom xam-xama ngooge bu amuk taalibe te it gisul boppam, te Yàlla dimbali na ko ba baatin de bu fekkee ne amu ko, ba bàyyam amul benn doom bu am baatin, maa ko wax te xam naa ci lu wér.
Yaa ko jàngal alxuraan ba jàngal ko xam-xam.
Maa ko jàngal, daana wax ne luy jóge ndeyjoor ci Alaaji la, lu ma xam lu ma fortaatu mu jóge càmmoñ nag faneen la, waaye man lu jóge ndeyjoor rek alxuraan ak xam-xam ak yëpp maa ko jàngal. Te it damaa nosoon téere yi, bu téere bu àgg bu ne ma wax bu nga boon cee tegu yooyu fan yooyu noonu la defoon. Yàlla yi def na ne ku neex a jàngal mooy ki nga xamee ne nag bëgg naa jàng. Moom nag moom lépp loo xamee ne mooy tax mu xam rek da ca daa aw. Xam nga gone bu tëë des ko jubbanti, waaye jubbantiyam bariwul, ndax ñu jëme boppam day dégg bëggam, day dégg bëggam. Bu ko defee loolu ci loolu daal moo ci gën a wér ci loo xamee ne mën naa koo wax ak laneen loo xamee ne loolu moo la ci jaaxalit, ndax lu ma ci xamul keneen xamu ko ci moom.
Nee na bi mu dikkee ci sëñ Fàllu naa ko dama bëggoon nga may ma lu ma jëndee risaala. Mu ne ko ndax sa alxuraan daa àggut àggagul naag yooyu, ndax booba kii mu ne ko maa ngi bind kaamil.
Mu ngi bind kaamil. Fii kenn mësu fee jànge. Mu rawate moom. Boo bindee kaamil rek bindal naa la nga am baccalauréat ci arab. Dama daa boole yooyu. Da ñi gën a nangu na ñoo ci gën a gaaw, ndax boobee mu ko ñaan téere bi ci boppam mi ngi bind kaamil te sëñ Fallu defe ne wàccagul. Mu jox ko defe naa moo ko waxal boppam ci bande bi. Noonee na la demee te it sëñ Fallu tekki na ah man de alhamdulilah rabbil alamin nekk am naa mbaakol ci saa kër ci Tuubaa gi. Mu mbaakol du ñenn ay téere bi lañ, waaye dañoo am ak dogu. Loo leen jëmee rek duñu dellu gannaaw. Loo leen jëmee te duñu am soxla ci leneen. Mamadou Assa moo jur sëñ Amsatu bi ma jur. Mamadou Assa daa dem Mbàkke Kajoor ndu ji sëñ Touba di ko jox addiyaam. Sëñ Touba ne ko ndax doomi Moor Libaas ju jigéen ja nga yor ci sa kër ndax am na fa doom ju góor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo fi dikkati na nga ko andi. Bi mu dikkee mu àndaale sa yem sotu ne ko mu ngi nii, mu fàtte moom baay bi ko andi di ko xool. Bi nga xamee ne dem na moom di ko yowi la ko soog a wax ne ko boo ko fi mënoon a wëcc ak ay baax. Mu ne ko waxuma wëcc ko fa, waaye njureel gi yëpp jaay naa ko jënde ko sëg bëgg. Kon mbaakol yi ak lañ leen doon daboo lépp am dogu te Yàlla tax, moom moo tax la sëñ Fallu loolu sëñ Fallu xamal boppam. Te it lu mën a doon rek sëñ Fallu yi ko xam mbaakol la, ndax dafa daa dem di leen seeti yooyu yëpp, looloo tax mu wax ko loolu.
Moom sëñ Maam Mor fii la daan nañ jàng ci jumaa ji fi nga daan kii wala ci kër gi nga ko féetale woon rek?
Alxuraan ji bi mu koy jàng ci kër gi la ko jànge.
Xam-xam bi waaw.
Xam-xam bi nag bi nga xamee ne ci bopp maa ngi koy jàggal ba sëñ Fallu gannaaw ba li ma sëñ Fallu jox ndigal 63, ma joxale ndigal 63 nag mu ànd na ñëpp di jàng ci di jàng di ñibbiwaat di ñibbisiwaat ci sama kër. Waaw.
Nga xam ne fii la amoon néeg fi nga ko wutaloon.
Du wutulul man, du ma wutul kenn nekk, daara la waxoon. Sëñ Fallu dafa ne woon daara ji bu ko kenn xam mooy kan. Fekk ngeen noppi ci moom. Mook groupe bu dong yi rek ñoo àndoon. Waaye nag sëñ Fallu te waxoon ma fi tabaxum ñaari néeg boo xam ne bii xam na ne kër gi ban oomu ay moyen te Baye Thierno Fall moo ko fa tabaxoon. Mooy jëmi fii étage bi nekk léegi. Waaw, loolu ci boppam nag boobu ma nga fa ak i rakam diggante Modou Xabbaan ak Aliou ak sa maam Serigne Bousso ak maam Serigne Bousso moom ci sëñ Fallu digale digoon ne ma su bindee kaamil danaa la booleeg moom nga aji. Bi mu fiy jógee ci boppam la fekk moom muy tàmbalee bind. Ba nga xam ne moom la sëñ Fallu mu noppee danaa leen boole ngeen aji ci boppam. Bu mu ko yëbbalee la kenn di xartaru dikk ne dafa ma yóbbu Màkka, man dis maa yóbbu Màkka. Te kooko dafa koo xam ne kii moom it maa ko jàngal.
Lislaam li mu ci xam maa ko xamal, mën naa ko tudd sax, Baara Amar la tudd, Alaaji Baara Amar, mu nekk commerçant bu nekk fii. Boo gisee ci boppam mu xam dara ba ñëpp di ko nitu Yàlla, daa tax woon ci moom boole ko commerce gi. Moo nisaroon nag ne bu ma demee bay dem Màkka, fas naa yéene soo mënta ànd ak Alaaji du ma aji bi. Loolu lépp dara ji xar baaxu Sëñ Fallu ci la am.
Sëñ Mamor, ban téere nga ko mujj a jàngal? Ban téere boo fàttali?
Jàng na fànn yëpp: fannul bayaan, mantiq, aroot, ilmul usul, ilmul nujoom sax jàng naa ko. Li tax ñu moo nga yow xamal ko yëpp, moom koy lépp loo xamee ne lu ma nekk, lu nekk ci man la, nekk na ci moom. Te it Yàlla dimbale ko, dimbale ko toll ne nag ci boppam, moom ci yëmi boppam, xëy na damay gën a dégg sax. Dégg na loolu, xam na lépp yëfaan yooyu. Bokkam yi nga xamee ne naaw nañu ay yor ay licence yu ëpp yëfaan yooyu, kenn ku ci nekk boo nekkee fa doone mboqe, te moom demul fenn. Kon nag léegi li ñuy wax ilham, yekkeewal, moom la ko Yàlla defal ci dara si bàyyam. Waaw, man mii wax ak yow nag, dem ma fenn man itam, waaye su ma xasee toog di jàngale fi ma Sëñ Fallu sampoon, xalaat ku leen lu dikk rek ma xam ko.
Ba tey yaa ngi jàngale nii fi mu toll?
Laa jël kii no àndoon may jàngale, te jàngale naa tey ba noppi.
Tey ci dimanche ji nii rek.
Ah.
Dama ne tey ji jàngale ji.
Tey ji jàngale naa. Man ma man bu ma xëyee ba jàngalewul damay wopp. Su ma woppee nag dem jàngale yi, su ma dikkee wér. Moo tax ngeen fekk ma fii ma tëdd ci piliyaan bi di feexlu. Waaw, noonu dina demee, waaw.
Kon de ñëpp ñu ngi la koy jaale. Di la ko siyaare bu baax a baax. Di ñaan Yàlla tàbbal ko àjjana firdaws.
Moom nag, Li bàyyam waxoon def na ko.
waaw.
Ndax ba mu jógee fi man ba fii ñu toll, maanaam masalan ki sukk ci man jébbalu te jekk jekkal boppam, la muy def lépp ci kër yi ma ngi ko fay def. Daf may yetum tabaski, bu tam xaratee day andi ganaaram, bu màggalee day andi noonu. Yëfi faan yooyu yëpp du koy def, du fi jóg ci lenn. Yëfi faan yooyu moo baaxoo woon di tege dara, kon doo am dara, ndax lu mu xam ne saa bëgg la rek ma nga ca. Waaye nag yaakaar naa ne moom itam demul fenn te ñàkkul de. Waaw, kon nag loolu la ko doyee rek.
Ñu jox sëñ Saliou rek mu sànni ci kàddu rek wala koy rek, incha Allah. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fi tey ci kër sëñ As Jaxate, sëñ Amsatu, ngir sëñ Maam Moor mu Seex Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo wàcc liggéey fan yi. Ku nekk xam na ne fii béréb bii fi la dale, fi la jàng alxuraan, fi la jàng mboolem fànni xam-xam yëpp. Sëriñ Fallilu moo ko fi indi woon, muy jëmm ju tedd ji doon ko jàngal. Dégg ngeen kàddu yi. Ñu ngi nii nag toog ak sëñ Saliou Mbacke, sëñ Saliou Jaxate moom sëñ As, moom itamit bëggoon mu def témoignage ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moo fi jóge, doon bànqaas bu rëy. Dama koy wax rek ma ne dafa mel ni ab soroor bu daanu la, soroor boo xamante ni dafa yoroon ab lumière di leeral fépp, doonoon ku baax, ku gore. Kooku nag la bëggoon sëñ Saliou nga def ci ay témoignage rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Saalix ak sëriñ Mbàkke, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jéglu ci kàddu yi ñu yëkkati ci suñu kanamu kilifa gi, di siyaare mbooleem ñi jàkkaarloog ñun, suñu kilifa gu tàdd gi di sëriñ Mamor mi fi jóge, di doon kenn ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, waaye nag di kenn ci Darul Maarif gi nga xam ne moom lañ xamee sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mi xafisahullah wa raa. Di ko di jiital ci siyaare bi nag sëriñ Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne ñëpp xamoon nañ digganteem ak moom, di ko siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp, di ko siyaare it kër sëriñ Amsatu. Sëriñ Mamor, ni ñu ko waxe, sëriñ si di ko nett li ñu koy dégg, bi mu nekkee ci daara yi sëriñ Amsatu ji, sëriñ Amsatu daan wax naan mooy njiital daara yi. Ca boobu fekk na yaakaar naa yoragu daara ji, yoragu daara yi ci dëkk bi. Bisam bi it ni bis bi mel, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne ma min muslimin yamuutu fa yaquumu ala janasatihi arbauna rajulan laa yushrikuuna billahi shay'a illa safaahum allahu fii. Hadis boobu imaam Muslim andi na ko ci Abdullah ibn Abbas nettali ko, di wax ne amul kenn koo xam ne dafa wàññeeku, ab jullit buy faatu ca janaasaam ba lu mat 50 jullit yoo xam ne duñ bokkaale daal di taxawee janaasaam ba, lu dul ne La ñu bëgg ca jullit boobee, Yàlla dana leen ci tinu. Ku gis keroog bis boobu nag xam ne wax dëgg Yàlla keno bu rëy ci keno yi nga xam ne ñoo teeñoon mbaarum lislaam fàq na. Yàlla rek xam lii tax du laal suuf, waaye di ci rafet njort liñ ko déggee sëñ Ahmed Rafahi di ko waxee, nañ defoon ca raayab Jaxfar ba ba laalut suuf daal, ñu ngi yaakaar ne mbooloo danañ ko ànd te gàttandu ko ba du laal suuf. Bu dee sëñ Mamoor it, Yàlla def na bii xibaar bi agsi ci moom, suñu kilifa gi jaar ci ñun, ndax ci ñi mujjee yóbbante ci ñoom, sëñ As mi ci la bokk. Loolu Elimane Gueye mën na ci seere. Yóbbante kàddu yooyu sax Yàlla def na ne laata muy agsi, ndax bii mooy yoon bu mas a am, mën naa am ay docteur di am ci moom loxo ca moom mi yëgu ko, yoon bi rek la mas a am. Yàlla dogal ndaw li mu waxoon mu yëgle ko laata xibaar bay agsi, xibaaru faatu bi agsi. Waaw, mu Ilimaan Gueye moom xibaaru faatu gi agsi. Bi mu waxee ne dafa wàññeeku, ñu koy wax, woote bi jaare ci ñun, nga xam ne diisoon na ci man lool, ma yërëm ko ci ni ma ko koy waxee. Ba dama wax kenn sax ne nag ko wax ma doog a ñëw ci moom. Biñ ko koy wax dañ koo fekk muy jàng alxuraan ba toll ci innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin, mi ngi noonu, fi maqaadi, mi ngi noonu, fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Bi ma koy tàggee, bi ñu koy tàggee sëñ Mamor, fii lañ fekk sëñ As toll fi ci alxuraan, ci téere bi. Xam ne ki koy wax dafa taxaw ba mu daaneel aaya boobu mu doog ko wax. Loolu nag nee na woyofal na ci moom bu baax xibaar bi ni mu agsee ci moom. Yàlla dogal it bi ma ko waxee mu wax ma ne waxtu wii la ko Seex Maodo Fadal defoon ci bis bii muy talaata ji, ci waxtu waaw, ci la Seex Maodo Fadal dem, nit ñi yëgee ko timis. Loolu nag ñun ñi nga xam ne waaw seen taqoo ñoom xamoon nañ ko bu baax, ñun ñi nga xam ne diisoon na ci ñun lool ci lool, ndax Sëñ Maam Mor képp ku ko xam rek da ngay jàpp ne ni mu la defoon yow rek la ko def. Ndax dimanche tey jii Yàlla dogal na ni itteem nekk woon daara ak lu ci aju, ñu it ñu bokk ci ñuy jàppale wàllu googu ci Touba ci kanam. Bisu tey bii waroon nañoo tàmbali liggéey boo xam ne moom moo jiite liggéey ba ci defaraat ay daara yu toll ci 60 daara. Tey jii la ñu waroon a teg xeer wi, bisu dimanche tey bii la ñu jàppaloon ngir ñu teg xeer wi. Yàlla daal di ñëw ñëwal ñëw ak dogalam. Kon moom dund bu barke ni ko sëriñ bi waxee, dund bu barke la ko Yàlla jox. Ni mu ko leerale léegi rek, dund bu gudd moom daanaka dund bu barke ko ëpp solo. Ci at yi ñu wax ne moom la am it, bu dee 54 gi ñu wax mi ngi toll ci 66 ans, tolloog tur Allah. Loolu yooyu yëpp daal ay junj la yoo xam ne sedd na xol lool. Li sëriñ bi wax ci moom it doy na seere. Moom bu fekkee ne ñëpp xam nañ ne ak baatin moom yaatu na fi, waaye li mu wax ne bu amul ci moom dana ñëwaat ci ku mën a am, loolu yaakaar naa doy na ci moom seere. Ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa it suñu borom yokk ko ay leer fa mu nekk. Seere yi daal mënut a ñàkk rek, waaye jafe na ci kër gi lool, ndax yonent bi moo ne man aznaytum alayhi xayra fa wajabat alayhi aljanna. Fu ñu jógee nee na ku ngeen tàgg ci moom aw yiw rek day dëggal àjjanaam. Kon loolu rek a tax kàddu yi sëriñ bi di ko yëkkati. Ñu ngi koy siyaare ñëpp, di ko siyaare nag, di jiital ci siyaare waa Daarul Maarif. Taxawaay bi mu ci amoon nga xam ne ba léegi day jàppe kenn kenn ci waa moom ni mu ko daan waxee rek, moom daa génne ci daara taxawal daara ba ni mu fi jógee. Bi mu génnee ci daara ji rek la taxawal daara ba ni mu fi jógee. Daan taxaw lépp lu ñu daan def ci Daarul Maarif, moo daan jiitu ci liggéey ba. Moom lañ koy wax, wax ko bis bi gépp ba jubu ko, ñu doog a wéyal loolu. Noonu la ci taxawoon ci zaahir ak baatin, noonu la ci taxawoon. Moom it lañ njëkk xam ci dëkk bi ci ku ñuy wax ne yaa jiite daara yi, yaa jiite daara yi. Ca loolu muy méccam Sëriñ Tuubaa mi ko ñëpp xamee woon, mu nekkee woon ci muy jàng ak jàngale. Sëriñ bi dañuy nett li lu bari ne Sëriñ Abdou Xaadir da ko daan wax ne Sëriñ Tuubaa di liggéeyal ko ci lu bari mën naa nekk, waaye lu ko gënal lii nga nekk xamu ko. Loolu nag comme moo jiite woon moom daaree alxuraan yi ak daaree xam-xam yi ci dëkk bi, muy cosaanu li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, wax dëgg Yàlla xel bu dalul ci moom xuma ci ku muy dal. Waaw, ñu ngi koy siyaare ñëpp, di ñaanal Sëriñ Moustapha mi mu fi bàyyi it, taxawaayam rafetoon moom sëriñ bi mën na ci, xam na ci dara, ak képp ko xamoon Sëriñ Mamoor, ñaan suñ borom mu dëgëral ko, wattu ko ba mu sof li fi bàyyam bàyyi, ca fegal ko bépp bépp ndog. Waaw, ñu ngi jéglu bu baax, di sant ak gërëm, di leen sant yéen it bu baax ci taxawaay bi.
Waaw, jërëjëf. Xanaa def wax sëñ mu ñaan kon ñu ok, jërëjëf, bismillah.
Asbi sutuuri asbi kasir xuyóori bila kitaab barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Lu baax.
Sant nan bu baax a baax, waaw, wallaay.